Ak mbirum dette cachée, di bor bu làqu bi nga xam si jur na coow ci réewum Sénégal. Avocat yi layal ki fi nekkoon njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall, ñoom nag ñoo booloo tey ji doon ci amal janloog taskatu xibaar yi. Foofe falu ñu daal di weddee ba mu set ne amul benn bor bu làqu. Li làqu dëgg-dëgg moo di ñetti rapport yoo xam si kon nguur gi fi nekk ñoo ca teg seen tànk ba noppi tamit ñoom jote wunu ca. Tax nag ñu ni loolee bis bu leeree lépp dina leer. Abdourahmane Diallo.
Président Macky Sall ne su dee am na ay bor yu ñu nëbb denc ko ba tey ji ñu gis ko, ñu ne bor bi ñu gis bi lan la, fan lañ ko gisee, naka la ñu def ba gis ko, nu mu toll, fan lañ ko nëbboon, naka lañ ko nëbbee ak naka lañ.
Xam ne njiitu réew ba woon Macky Sall daan na leen jël ngir leeral ci lu jëm ci wàllum bor bi ñuy wax ni dañ ko nëbb, benn bor bi nga xam ne dañ ko nëbb.
La ñu nëbb mooy rapport inspection des finances. Beneen rapport bi ñu nëbb mooy pré rapport Cour des comptes. Kon du bor la ñu nëbb, rapport la ñu nëbb. Ba loolu wéyee, ñu ne dañu am rapport Mazars, ba tey gisaguñ ko. Dégg nañu ne que rapport boobu du ñëpp ñoo ko signé. Suñu ko déggee nag dañuy ñaaw njort. Ku ñaaw njort sa xel tey, ku sa xel tey nga tëf.
Moom sax muy wax lan mooy dette publique, maanaam bor bi nga xam ni nguur gi lañ ko war a bàyyilee.
Bor bi nga xam ne bi gouvernement ci boppam mooy dem lépp xaalis pour tabax. Am na bor boo xam ne bi du boru nguur gi, lu mel ni société yi nga xam ne bi Sénégal moo ko moom. Boru Air Sénégal nga xam Air Sénégal moo ko leb, fii léegi Air Sénégal mi ngi fay. Jàpp naa mën nañ ko cee bañ a boole, waaye soo ko ci boole it dina yokk suñu bor.
Avocat yi di ñaawlu administration bi li mu leen bañ a tontu seeni lettre, ñuy xamle ni lu ñuy laajte am nañu droit ñu jox leen kayit yooyu.
Bind nañ leen benn yoon, bind nañ leen ñaari yoon, tontuñu. Ñu yaakaar ne jarul ñu leen di bind ñetti yoon, wala jarul ñuy dem ak ñoom ca tribunal pour di leen laaj. Su dee ñoom ñi fi nekk tey respecté nañu sartu réew mi, dinañu ñu tontu.
Avocat wu Macky Sall yi nag xamle ni coowal bor bi ñu nëbb duñ ci dellu ginnaaw, dañ ciy dem ba jeex, ndax li ñu bëgg mooy dëgg bi mu daal di feeñ.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ca boobule jotaay fa la ñu leeral itam ne amul fenn fu FMI dëggale ne dafa am bor bu làqu, te itam nag amul kon ci ñoom benn équipe boo xam si nag dal nañ ci liggéey ba fesal ko nepp résultat. Député bi di Aïssata Tall Sall leeral lu ni mel gannaaw déclaration bu ci Kristalina Georgieva dal di amal. Ñu teewlu ko moom Aïssata Tall Sall, maître Aïssata Tall Sall, ci micro Abdourahmane Diallo.
Le FMI n'a jamais fait une expertise pour dire il y a dette cachée. Le FMI n'a jamais sorti un communiqué pour dire il y a dette cachée. Oui, Kristalina Georgieva, il y a quelques jours à Washington, et j'y étais dans les couloirs de FMI et de Banque mondiale. Ah, le Sénégal est sur toutes les langues. Ba mu sax sàpp nag. Et je pense que mérité wuñu lool. Sénégal, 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 Sénégal. Mais loolu rek dafay metti sa xol. Et ñoom ñoo ñu ko doon tooñee. Il disait toujours, oui, meilleur élève du FMI et de la Banque mondiale, ce n'est pas une gloire. Donc, Madame Kristalina Georgieva est arrivée pour faire un débrief comme elle doit faire un débrief. C'est comme ça dans les rencontres annuelles du FMI et de la Banque mondiale. Et un journaliste lui a posé la question. Peut-être que suñ ko posé wuloon sax moom du wax ci loolu, parce que ñoom li leen soxal tey mooy naka la ñuy def ba signer programme ak Sénégal. Te Sénégal loolu ko war a soxal pour ñu génne ci lii. Donc quand on lui a posé la question, elle a dit qu'elle salue les efforts des autorités sénégalaises quant à ce qu'ils font pour autour de cette affaire dite de dette cachée. Voilà ce qu'elle a répondu. Ana expert FMI bu confirmer dette cachée am na? Donc cette histoire de dette cachée, ñoom ñi ñoo ko sombi te ñoo ko nar a naan, te ñu ngi koy naan sax. Ce qu'on veut, que na mbir mi leer. Ragaluñ ko, dawuñu ko, te nañ ko sànjaafu bu fu mu neexee, parce que nag ñun dañoo sonn, Sénégalais sax sonn nañu. Léegi da ngay dem nga gis benn maire mun la: "Ah Aïssata, FMI kañ lay ñëw?" Ma ne: "Yow da ngaa xam FMI?" Mu ne ma: "Ah, ku xamul FMI?" Ñu ne dëkk bi doxul ndax FMI. Tout le monde parle du FMI. Le FMI est devenu notre voisin, il est devenu notre copain de classe, il est devenu le gars à la mosquée avec qui on prie. Mais loolu ñoom ñoo ko indi.
Leneen loo xam ne avocat yi Macky Sall yi naqarlu nañu ko moo di ne hôtel bu ñu bëggoon amale seen conférence de presse bi, ñu ne leen du foofu, ñu daal di leen koy gàntal nag ci loo xam ni nee na tegewul ci yoon. Ñu teewlu ci leeral yi maître El Hadji Amadou Sall ko Abdourahmane Diallo.
Ñun ñi fi taxaw di wax, ñu ne ay avocat lañu. Saa yu ñu duggee fii di wax ci wax mbirum avocat, defatuñu politique. Avocat du politique. Fa laay daanelee di wax ne baax nañu wax lu tax ñu ñëw fii tey.
Ndax ñun ay avocat lañu. Fileeg ñu ngi wuyoo turu avocat di liggéey liggéey avocat, amuñu par parloo, donte ne kenn ku ci nekk ci ñun mën nga am sa xalaatu bopp. Li tax ñu ñëw fii siège APR, kii suñu naataangoo bi jógee France ñëw, ñoon ànd ak moom wax ak taskati xibaar yi. Démb ba léegi ñu ngi wër fu ñu koy defee. Mënuñu am hôtel, mënuñu am bureau, mënul am fenn fu ñu ko defee. Même ñun suñu biir rek, as puq puqus bu tuuti rek bu avocat yi waroon mën a daje, jëm nañ ko luye, mënuñu ko am. Puisque nag Macky Sall moo ñu jël avocat, ñu ne ñu laaj ko est-ce que mën nañu may ñu ñëw ci siège am def fi conférence de presse bi. Looloo tax ñu def fi conférence de presse bi. Du par parloo. Suñu sañoon du fii lañ koy def. Suñu sañoon li ñuy wax pour wane ne ñun dañu tëdd tëddaayu njaaxaanaay ci mbirum politique.
Kenn ci avocat yooyu di maître Olivier Sur mooy nekk suñu gan ci kanam tuuti, dina waxtaan ak Makumba Bey. Ñu utali Matam, waxaan ak ci dex gi nga xam si feesoon na bay tuuru ndox ma, kon wal ba dugg ca kër ya, ñu bare bari sax jóge woon seeni dëkkuwaay. Ndox ma mee nag tàmbali naa daal di dem, waaye ña nga xam si nag ñoo di borom kër ya di sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen ci ay pompe ak lu ca jëm, su ko defee nag ñu mën a fa daal di jële moomu leen ndox ba ñu mën faa dellu. Ali Bandel Ñang.
Une semaine après le début du retrait des eaux de la crue du fleuve Sénégal, les populations du Dandemayo sont encore loin.
Ali Bandel Ñang, ci wolof lañu koy soxla jëm nag ci ndox maak jafe-jafe ya foofee ca diwaanu Matam, ak itam nag na mu tàmbalee ngees, waaye nag ndox ma ca kër ya moom fi mu toll amul lu ca dolleeku, waaye nag lu ko fa jëlee la ñuy sàkku, rawatina nag ci waxtu yi nga xam ni
Benn ay bés gannaaw bi dex bi tàmbalee di retiré waat, ndox mi di wàcc bu baax a baax, waaye terewul askan wi bokk ci diwaanu Dandemayo génne gu ñu ci guute ga ñu nekkoon. La koy waral nag tey ji lu ko jëlee jàmmel ba ba ngay yegg Jorbowol, dëkk dëkkaan yi dëkkuwaay yëpp ndox maa ngi ci biir ndox mi yàgg fa ba soppi xar kanam, am sax couleur verdâtre. Mu di nag li nga xamante ni askan wi ñu boobu léegi ñu ngi fëgg seen gémmiñ di sàqu am ndimbal, ndax nag ay moto pompe la ñu soxla ci gox bi ngir kon jéem a génne ndox mi ci biir kër yooyu le. Moussa Siré Sow di chef de village bu Sinthiou Diamdioro.
Wallaay, le problème lu ñu am tey kay ci ndox bu des ci kër yi, problème bu mag lañu am léegi, parce que soo fekkee amuñu machine pour sortir ndox mi ci kër yi, vraiment am nañu problème, parce que ndox mi léegi day weer, am na ay moustiques, tout ça là. Vraiment léegi la ñu on a plus de problème qu'avant.
Ba léegi kilifa yi ñëwuñu fa pour pomper wala pour sax rey yooyu.
Gisuñu kenn, gisuñu kenn de. Ñaanal yëpp ci autorité yëpp, wax naa leen après le cri dañu am problème ndox bu desee ci kër yi, mais jusqu'à présent gisuñu kenn.
Muy xewee ci jamono bi nga xamante ni réewum Sénégal mu ngay dund épidémie feebar boobu ñu duppee maladie vallée du Rift. Moo ne sax nag fan yi ñu génn ci tukki bi mu doon amal fii ci Matam, joriñ gi yore wàllu wér-gu-yaram xamle woon na ni daañu joxe produit yi ngir ko ñu mën a désinfecter ndox yooyu le, waaye ba waxtu wi ñuy àddoo benn ci activité yooyu moom dooragul ci dëkk yi fare fii ci diwaanu Matam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ci bët gànnaaru réew mi la ñuy des bi la yoon, wax ci mareyeur yi nga xam ne si nag ñoo fare ca Ndar Géej. Ñoom ñi le ne ci ayu bés bi ñu dëgmal dañuy soobu ci ab grève, te loole nag dina tax ba dëkk ba du am jën. Li ñuy naqarlu moo di nag tonnes yi jën yi nga xam dañ ko yóbbu ci usines yi, 400 leen cay tegloo la ni du dëgg te du yoon. Bassirou Fall may seen président lañ ciy teewloo ak Ousseynou Diop.
Li ci gën a garaaw mooy produit bi nga xam ne da nga ko war a yóbbu usine jaayi ko fa, boobu la ñu defal tonne 2000. Nga xam ne tey bu fekkantee ne da nga yeb yenn poids yi oto bi da nga ci boo demee ba ay 10 tonnes da ngay fay ay 20 000 francs. Attanuñ ko parce que liggéey bi doxul yooyu dox, te it mareyeur bi li muy gagné bëriwul. Xañ na dana gis muy dem di ñëw nii rek, mais liggéey bi demeewul noonu. Loolu nag li nu gën a naqari nag mooy li nga xamante ni da ko xëy teg ko ci taabal ji rek appliqué ko, te woowul mareyeur yi waxtaan ci ñoom, waxu leen ci dara. Te wax dëgg Yàlla, nit bu fekkente ne da nga koy tegal loo xamante ni daf ko concerné, war nga ko woon ni ko lii ak lii la, mu wax la xalaatam, nga delloo ko xalaatam, ngeen wax ba d'accord. Ñun bu dee plan redressement bi ci la ñu bëgg a boole ba ñu nu cee bokk, mais nan nu toog nu waxtaan naka lañ ciy participer. En tout cas nag ñi ngi ciy dégg ñoo xamante nii ay mareyeurs yu ñu ngi démentir naan ñi ngi ci sa ginnaaw ministre bi ak yooyu, mais ñun yooyu dérangé wul, parce que ñun ministre bi mënuñu koo fal parti bi ba mu toll fii ñu koy xeex, xeexuñu ko. Su fekkente ne ministre bi woowuñu toog waxtaan ci, teggiwul tànk mi tam, danañ dem attamer grève Sénégal gépp incha Allah, ñu taxaw xool ba xam nan lan war a def bala ñu kenn jëndati jën, wala boog bu fi jën yi nabit ñu xam ne ñun loolu suñu yoon ko du suñu responsabilité, moom responsable.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, Rajo bi jaamu seen soxla.
G7 moo ëmb syndicat jàngalekat yi ëpp doole ci njàng mu suufe mekk mu digg doomu mi. Ñoom ñi le nag ñoo mer ba futtu jëmale ko ci président au conseil dialogue social, ndax ne nag Mamadou Lamine Dianté day génn di janoog taskatu xibaar yi di leen ŋàññi ci lu amul àpp. Lii nag tax ñu ñaawlu ak doxalinam, dem nañ sax ba ni dootuñu wax ak ñoom ci bataaxal bu ñu fésal. Ñu teewlu ci Marlo, moom mooy secrétaire administratif national bu SAEMS, gannaaw jokkoom ci téléphone beek Amadou Sabax Ba.
Day ñaawlu kaddu yi nga xam ne président au conseil du dialogue social da ko yëkkati jëmale ko ci secrétaire général G7 yi, mais gën cee laal aussi SAEMS. Loolu nag muy lu ñuy ñaawlu ci koo xam ne suñu ñooñ la bokkoon, nekkoon secrétaire général du SAEMS, nekkoon syndicaliste, mujjee di attaquer des organisations syndicales yoo xam ne moom ak ñoom ñoo doon lang di àndandoo. Loolu je pense que day lu ñuy ñaawlu, muy au niveau du SAEMS mais aussi au niveau du G7.
Yéen a ngi wax ne fi mu toll nii tamit nekkatul seen interlocuteur.
Waaw, koo xam ne da nga war a ñëw yor jikkoy puso di ñëw di rapprocher ay position, boo demee bay ŋàññanteeg ña nga xam ne ñoom nga war a nekk di leen nekk si ñoom facilitateur, loolu je pense que day wane ne yow pare woo pour assumer mission boobu ñu la jox pour nga jëmal dialogue social bi. Et je pense que ni nii mu taxawee avec les organisations syndicales du G7, boo seetloo dans un passé récent, moom la taxawee avec d'autres organisations syndicales comme ceux de la justice. Je pense que ni attaque répétée yooyu mu def SAEMS, def ko G7, def ko des syndicats de la justice et d'autres organisations syndicales, day renseigner à suffisance si que ni amul compétence yi ñu ciy séntu pour mu assumer le rôle de au conseil du dialogue social. Et je pense que du ñun ñoo ko discrédité, mais moom moo discrédité boppam par rapport à cette mission, en rapport avec posture bu mu am par rapport aux organisations syndicales yi nga xam ne dañoo war a nekk ay partenaires yoo xam ne day liggéeyal ak ñoom pour faciliter des positions.
Merci.
Et je pense que aujourd'hui il s'est discrédité.
Ci njàng mi la ñuy des, waaye utali bi la yoon ca Tokki Gaar nekkee ca département bu Diourbel. Foofee nag lañ fa nemmeeku moo di ne élèves ya ñu ci bari dañuy bàyyi jàng bu ñu demee ba ci benn app bi. Li ko sabab nag moo di amuñu ab lycée boo xam si dinañ fa woyale seenum njàng. Moo tax nag ñuy sàkku ñu daal leen koy tabaxal foofee. Babacar Diouf.
Président collectif des directeurs d'école moo njëkk a ñaawlu jafe-jafe yi nga xam ne jàngalekat yi dinañ koy am ak élèves yi ci bu nuy liggéey ci biir école yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Tokki Gaar.
Jafe-jafe yi day mel ni limoon naa ko sànq, mooy jafe-jafe yi li ma la wax rek: ndox, courant, vraiment environnement scolaire boo xamante ne c'est protégé ak classe abri provisoire yi. Defe naa loolu limoon naa ko sànq, loolu daal jafe-jafe yooyu moo ci nekk.
Docteur Moussa Diaw di maire Tokki ne fi mu nekk nii li leen gën a yitteel mooy am lycée boo xam ne ni dina mën a tax élèves yi daw di bàyyi jàng bi mu gën a wàññeeku.
Waaye nag li ci gën a metti mooy loolu mu wax, élèves yi fi mu toll nii bu ñu amee BFEM te daaw ak at yi weesu yëpp ay vraiment taux de réussite yu am solo la ñu am, 97% la ñu amoon daaw, daaw jéeg aussi lu ko jege ak daawati jéeg. Boo xoolee ren it am na ñetti saalu troisième, ñetti classe troisième. Donc loolu day wane ne dëkk bi am na vraiment de la matière pour am un lycée. Am nañu aussi l'engagement de l'État.
Loolu yi lépp di jafe-jafe nag teewul conseil municipal bu Tokki Gaar di wéy di jàppale élèves yi ak maîtres yi ci ay fourniture bu nuy ubbi école yi.
Naam, ñu ngi def ay effort ci tabax ay salle de classe lu toll 12 bu ñu fi toogee, clôturer ay école, fexe ba école yi aussi am ndox ak i jumtukaay yu mel noonu. Waaye jàpp nañ ne doyut, ndaxte abri provisoire yi ñu ngi fi ba léegi bëri ba léegi.
Njàng mu sell mi nga xam ne dinañ koy jàng ci Tokki Gaar tax na résultat yi daf fi mujj di baax. BFEM bu ne 90% la ñuy am ci réussite, ba tax tabaxal leen lycée moom nekk na lu jàmp fi mu toll nii. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Ñu wax ci xaatim déggoo diggante ministère éducation nationale ak waa cadre unitaire de l'islam. Lee nag bokk na ci cëslaay li lu gën a ñoŋal discours bi ñu yëkkati ci penc mi. Abdou Aziz Mbacke Madialis lañ ciy teewloog Abdou Diouf Diagne.
Convention bi nag li ci nekk rek mooy fexe ba nu ñuy xool nu ñuy àndee liggéey bi nga xam ne ñoo ko bokk. Liggéey bi weesuwul fexe ba jàmm ji nga xam ne moom la ñëpp xamee Sénégal, ak dal gi ak xajoo gi ak rafetal nekkin wu rafet bi muy vivre ensemble, Ñu fexe ba téye ko, sàmm ko, ndax dëkk bu nekk am na loola Yàlla may, waaye ñun Sénégal dañoo jàpp ni sax li ñu am muy gaz ak pétrole, maanaam jàmm jooju ak dal googu ak nekkin wu rafet woowu moo gën yooyu yëpp. Ndax réew mi ku ne xam ne am na ay diine yu wuute, am na ay tariixa yu wuute, am na sax ay waaso yu wuute, waaye lépp Yàlla def na ñu koy dund ci jàmm, ku nekk di respecté sa morom. Ñu gis ne loolu nag bu ñu farluwul rek am na lu koy mën a xajamal. Ñun nag PUDIS naka jekk ci loolu lañ nekk, ñu fexe ba sàmm nekkin wu rafet woowu. Mu mel ni tam ministre tam ci loolu lañ ko fekk. Ñu gis ne nag ànd bi moom mënta ñàkk, ndax ku bëgg a fexe ba valeur yooyu muy valeur u jàmmoo nekk benn nga def ko ci sa askan, fi gën a yell mooy nga jaarale ko ci daara, jaarale ko ci école. Kon loolu moo tax ñu def benn convention bi daf ñuy may ñu àndandoo liggéey boobu. Am na benn liggéey bi ñu ci jotoon def, mooy benn recueil boo xam ne dañ ko defoon, tënk ci lan la lislaam wax ci nekkin wu rafet, lan la ci xadis wax ak lan la ci suñu mag ñu baax yi jàngale. Loolu tam du lu am solo, ndax mel na ni suñu école bi tamit xaw naa manqué loolu, mooy dañ fiy jàngale ay boromi xam-xam yu bari, macha Allah, sax jóge ci yeneen réew, waaye nag suñu mag ñi dëgg-dëgg li ñu ko war a xamee dund ko, loolu mooy loolu des na. Mooy li muy doon wax léegi rek, nit moom li fekk jàngaluñ la sa bopp, doo xam sa bopp te doo mën a defar sa bopp. Kon mu mel ne li ñu bëgg muy defar réew mi, mënuñu ko def te defaruñu doomu aadama.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Boris Sonko tey jii dina fanaan guddeem gu njëkk ca kaso ba. Mooy waxambaane bi nga xam ni moom lañu tuumaal ne dafa dóor sox tey jii ca parquet bu tribunal bu Louga. Ñoom ñi le police ñoo leen arrêté woon gannaaw ban fa doon dajji ay magasin. Baye Assane Diaw.
Samba Ka, ñu xamee ko ci rang muy gaaw ci TikTok bi, jàllale nañ ko Louga alxames ji, moom ak yeneen juróom-ñetti moroomam te bokk ci ki leen jiite woon di Maguette Diop. Ñu leen di tudd ci congu alalu jàmbur yu bari, lu si mel ni Wave bi nekk ci Linguère, restaurant ba nekk ca Xataali nekk ci commune bu Sagata Jolof. Ñoom ñi sax de, ñenn ci ñoom dañoo ñoqali ba Thiès ak Richard Toll ngir wéyal seeni ñaawteef. Li koy firndeel mooy moom mi di Maguette Diop, bu ñu dajalee ñetti vidéo yépp, yaa ngi ko coy seen ak benn solom rek, boole ci numéro 7 bi fes lool ci mayo bi mu soloon ak yeneeni màndarga yoo xam ne police leeral na ko. Waaye ku ci mel ni Samba Ka te ñu koy tuumal dajji barabu jàmbur yóbbu la fa nekk, soo moytuwul yeneeni tuuma dina dal ci kawam, lu ci mel ni yëkkati ay kàddu yu àndut ak worma teg ko ci kaw premier ministre bu Sénégal ba pare génn ko ci TikTok bi. Moo ne de moom Samba Ka bu yàggut rek la génnee kaso, waaye terewut mu dàbbaliwaat ban tegaat ko loxo jamono ji. Lu jëm ci enquête bi nag, police mi ngi koy wéyal ngir teg loxo képp ku laale ci le ñaawteef. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, di nuyu ñëpp, Sëñ Saliou Seck.
Kan bi ci jigéen ñi, jigéen ñu mag ñi, Sénégal Côte d'Ivoire ci éliminatoire yi suba ca stade Lat Dior.
Suba ca stade Lat Dior, comme ni nga ko waxee, ñaari équipe yi nag jamono ji pare nañu bu baax a baax, te it yàqamti nañu ngir laale ci pelouse bi. Mathurin Dionu nekk coach physique ñeel gaynde jigéen ñi nekk nag di woo compatriotes yi, maanaam sénégalais yi, ngir ñu ñëw dooleel bile équipe. Ñu teewlu ko ak micro Cheikh Raoul ci conférence de presse avant match bi ñu doon amal.
Sénégal mënuñu am beneen objectif bu dul dellu Coupe d'Afrique, te booy ne dellu Coupe d'Afrique daa fekk nga nekkoon ci mujjee yi. Ki ñuy jouer nag gëj na fa, donc ça veut dire que am na li mu bëgg, mais mënuñoo gën a bëgg dellu foofu noonu. Ñun ñu fa jógee y a même pas 3 mois, 4 mois. Donc objectif bi mooy déjà ne pas parler de qualification, mais pour match bu suba bi mooy bi nga xamante ni suñu biir dëkk la. Il faut que ñu def fii benn match bu baax bi nga xamante ni bu ñuy voyager dinañ dem ak xel mu dal, parce que def nañu benn partie liggéey bi fii au Sénégal. Ñun ñi démarré il y a 5 ans, 6 ans ci ginnaaw, tey booy xool ni am nañ plus de 15 jours yi nga xamante ni tey signé nañu ay contrat ci yeneen dëkk. Ça veut dire que am na dara li nga xamante ni màgg na ci football féminin bi. Bu njëkk ba y avait une joueuse d'habitude moo doon ñëw ci liste convocation yi. Tey bu ñuy convoqué yenn saa dañ ci am presque 15. Fierté la ci ñun, fierté la aussi ci football féminin. Football bi déjà, public bi, on peut que déjà leur dire merci pour suñu précédente sortie, parce que quand même souvent sortie yi ñu fi def, il y a eu le 12e Gaïndé mu ngi fii pousser les filles, et il y a aussi les férus du football daan nañ ñëw, mais bii mooy dernière phase bi. On a besoin de tout le monde, de tous les sportifs et de tous ceux qui peuvent venir nous pousser encore vers cette victoire.
Sëñ Saliou, Côte d'Ivoire ak Sénégal nag ci lu jëm ci wàllum jigéen ñi, ci mag ñi xamante nañu bu baax a baax, ndaxte daal dinañ daje lu toll ci 53 yoon. Tax nag entraîneur bu Côte d'Ivoire ne jamono ji ñoom waruñu def benn calcul, football rek lu ñu am jël. Renal Pedros lay wuyoo, moom tamit day daal di tontu question journaliste yi ci conférence de presse avant match. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Raoul.
On est prêt, on travaille depuis.
2 bés a ngi nii ñu ngi waajal suñu ñaari confrontation ak Sénégal ci lu jëm ci éliminatoire CAN féminine bi. Li ci gën a neex nag mooy daal dinañu récupérer suñu binationaux yi, ndaxte nag bi ñu fàttali ne ci date FIFA la ñu nekk. Match bi nag pare nañ ko bu baax a baax, noppi nañ ngir rek daje ak Sénégal. Sénégal nag xamante nañ bu baax a baax, ndaxte nag jot nañu daje ci ay match yu bëri. CAN bi weesu rek ñoo bokkoon poule ñun ak ñoom ak Maroc, donc xam naa leen bu baax a baax. Koo xam tamit xam na la, donc match bu dul yomb la foog naa ko. Lenn li nga war a def rek mooy bañ a calculer dara, ndaxte nag comme ni ma ko waxee sànq, Sénégal équipe bu baax la, équipe bi nga xamante ni day évoluer la. Boo fi nekkee di jéem a indi yenn calcul rek, da lay jéem a nax, dugal la, dóor la. Te ñun nag vraiment loolu tax ñoo jóg. Ci tënk damay wax ne rek préparé wu nañu match bi bu baax a baax a baax a baax. Lépp nag buñ ko defee rek mooy dañoo bañ équipe bu Sénégal, comme ni ma ko waxee sànq, surprendre ñu, jaar suñu kaw jàll.
Et puis il faut pas qu'on soit surpris par cette équipe et ses qualités.
Loolu jigéen ñi la. Seeni càmmeñ góor ñi, ñoom Sadio Mané, seen CAN bi 2025 ca Maroc décembre lay doon. Waaye fi mu toll, Ale Casa, 12e gaynde ak lébu gi fobu nan ngir supporter yi.
2 weer rek ñoo de moo des kon ci bile CAN bi war a amee fale ca Maroc. Tax nag 12e gaynde, Ale Casa ak lébu gi mu nekk lu bees, ñu lancé ab plateforme ngir rek booloo seeni doole mun a supporter bu baax a baax Sadio Mané ak ñi mu àndal fale ca royaume chérifien ci lu jëm ci CAN bi. Kon ñoom nag dañoo amal ab ndaje tey ji ci ngoon fale ca stade Léopold Sédar Senghor. Issa Laye Diop moom moo jiite 12e gaynde yi, moom la ñuy déglu ci micro Moustapha Fall.
12e gaynde, Ale Casa, lébu gi, muy regroupement des supporters, ñu am xalaat bu rafet bii tey, boole suñu xalaat, boole suñu yëf, suñu gis-gis, suñu lépp, tey créé bis mu mel ni tudde ko mobilisation nationale. Ñu def ko nag place mu symbolique muy Léopold Sédar Senghor, ñu def ko ci ak ay noms yu ëri yi. Mais tey boo gisee salle bi ni mu mel, nga xam ne tey suñu autorités yi, ñu jëlee si madame Khady Diène Gaye mi nga xam ne mooy tàggat yaram, ci xalaatam bu rafet, ci gis-gisam ak ci bëgg réewam, boole supporter dem ñu nekk benn jëmukaay, wax ñu ne loolu autorités yi bëgg, ñu ànd ceeg ñoom. Moo tax ñuy profité occasion bi di gërëm son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne mooy premier 12e gaynde, waaye gërëm son excellence le premier ministre Ousmane Sonko. Di leen xamal ni décision bi ñu jël mooy teg ci équipe bi condition yu baax boobu, ak décision bi ñu jël teg ci supporter yi condition yu baax, gis nañu ko, moo tax ñu rafetlu ko. Mais di leen xamal ni suñu xel dal na, mais ñoom di leen dalal seen xel que ni ñu taxawee ni supporter 12e gaynde, Ale Casa, lébu gi yëpp tey nekk benn, ñu nekk benn délégation sénégalaise, noonu lañ koy defee incha Allah fële si Tanger. Ñu xam ni Sénégal ñoo ëpp loo, ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp, te li ñu boole moo ëpp li ñu séddale, mooy couleur verte, jaune, rouge avec étoile ñu koy tuddee le drapeau national.
Issa Laye Diop ak Moustapha Fall. Ñu woyal ci ni ñu ko sooboo woon ak gën leen a xamal ak club yi ci Sénégal nga xam ni léegi tey ñu daal di dugg ci championnat bi.
Club Ligue 1 professionnel yi, week-end bi di ñëw la ñuy daal di tàmbali. Kon ñu ngi ci wàccaay bi bu baax a baax ci lu jëm ci saison 2025 2026. Bokk na ci kon Teungueth FC, moom desul ci ginnaaw bile club bu faree ca Rufisque nag ne pare nañ bu baax a baax, bi ñu sukkandikoo ci seen ay coach, wala si bu ñu sukkandikoo ci coach am di Malick Daf mi nga xamante ni moom mooy wax yile kaddu ci micro Moustapha Fall.
Stade bi vraiment, macha Allah, ça se passe très bien. Mooy gos yi am nañu stade bu baax, le groupe vit bien et puis xale yi gis nañu solidarité, vie de groupe bi nga xam ne créé nañ ko. Vraiment équipe bi am na enthousiasme, am na ambiance, booy ñu ngi liggéey liggéey bu baax. Ah, di ñaan Yàlla rek Yàlla taxaw ñu, jàppale ñu bu baax, li ñu bëgg ak fi ñu bëgg a yegg, Yàlla yegg ñu fi incha Allah. Mais vraiment xale yi ñu ngi wane fulla, fayda, jom, ñu ngi wane vraiment solidarité, vie de groupe, ñu ngi def li ñu leen war yëpp incha Allah. Xanaa ñaan Yàlla rek Yàlla taxaw ñu incha Allah. Équipe bi, supporters yi ñoo ko moom, xam nga supporters yi moom ñooy équipe bi. Donc li ñuy ñaan rek mooy Yàlla gën a def ñu coller seen équipe, jege seen staff, jege seen dirigeant yi, vraiment ñu bokk ñun ñëpp, bokk ndey bokk bàyyi, xam nga, àndandoo, xam Liggéey la main dans la main pour atteindre suñuy objectif, parce que je pense que ñun mënuñu dem sans ñoom, ñoom mënuñu dem sans ñun, te ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ndax ñoo bokk équipe bi, couleur maillot bi ñuy sol ñoom la ñuy défendre. Yàlla nañu Yàlla gën a dolli sutura, di ñaan Yàlla gën a tàppe xol yi, defal jikko yi, jàppale ñu bu baax fi ñu bëgg a yegg, Yàlla yegg ñu fi, incha Allah.
Kàddu yi Malick Daf mi tàggat Teungueth FC. Ñu daaneele ca biti réew ak Europa League bi.
Ci lu jëm kon ci ñetteelu bëccëg bi, Lyon moo dalaloon FC Bâle, door ko 2 bal ci dara. Stuttgart moom tamit mu bett bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Fenerbahçe, door ko 1 bal ci dara. Real Betis bu Youssouf Sabaly moom ak Racing Genk dañoo tëmboo, kenn dugalul sa morom. Celta Vigo moom tamit nax Nice, door ko 2 bal ci 1. Lyon moom tamit PAOK da ko nax, door ko 4 bal ci 3. Étoile Rouge Belgrade moom tamit Braga moo ko dalaloon, door ko 2 bal ci dara. Nottingham Forest ca Angleterre moo rek daal di dalaloon kon ki nga xamante ni moom mooy FC Porto fare ca Portugal, door ko 2 bal ci dara. Serigne Saliou Seck.
Jërë ngeen jëf. Njombe ci Ouest Foire, muy histoire d'amour bu nga xamante ni nag dafa mujj ci benn waay bu faat rakkam. Moom nag mu ngi am 32 at, rakk ji am 22 at. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi ñu jox xibaar bi, paaka la ko jam ba mu ñàkk bakkanam, ndaxte moom rakk ji dafa génne woon corom ci kër gi. Wax ci conférence de presse bi nga xamante ne avocat yi Macky Sall amal nañ ko tey ci ngoon, ay site yu bëri nag ñëwaat ci, muy IGFM, Presse Afrique, Seneweb ak Vibra Actu. Ñoom ñëpp rapporté nañu wax yi nga xamante ne groupe avocat yi naral la yool Macky Sall wax nañ ko foofule. Olivier Sur nag, muy avocat tubaab bi jóge réewum France, ne scandale bu amee nag mooy rapport yi nga xamante ne kenn nangu ko génne. Jamono joojule Seneweb duñu xamal tamit ne laata ñuy tàmbale conférence bi de, en tout cas avocat yi Macky Sall amoon nañ jafe-jafe ngir kon am hôtel bi ñu dal, ndax hôtel yépp tëj seen porte di bañ benn problème. Wax ci absence su premier ministre ci conseil des ministres bi weesu, Presse Afrique nag di koy commenté, moom di laaj li ko waral, ndax jafe-jafe la diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Dugat ci site bi di Vibra Actu, moom nag mu ñuy wax ay waxu diplomatie, lu ma 100 sénégalais yu nga xamante ne dañ leen bañal di visa. Réewum France moo def li ni mel te ñu waroon a dem ci forum mondial de l'économie sociale bi war a am ci Bordeaux foofee ci France, muy rencontre bu nga xamante ni nag mi ngi war a am diggante 29 ak 31 ci weeru octobre. Et puis wax ci football, Ghana ak njombe yi ñu fa nemmeeku fan yi, waaye IGFM dañuy xamal ne en tout cas kii di Momo ak Bamba, ñoom bokkoon ci ñi ñu kidnappé, gis nañ leen te dara jotu leen. Looloo doon nag lu neex ci seen njaboot ci gis-gisu IGFM. Dem ba ci bitim réew, wax ci Nicolas Sarkozy, njiitu réewum France ba woon nag, moom tëj nañ ko kaso ci prison bi ñuy duppee prison de la paix. Foofee nag mu am ay garde yu nga xamante ne officier armée lañu, ñoom ñoo war a aar kaaraangeem. Looloo doon loo xamante ne nag metti na lool syndicat de surveillants garde pénitentiaire yi dénoncé, jàpp ne folie sécuritaire la ak humiliation ci garde pénitentiaire. Pour web jeex na mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.